Am fu mu ko teg. Am na ñoo xamante ne am nañ mbetteel, xamuñu woon Coumba Gawlo nii la mele ak Aziz. Moo tax liñ naan ku dee di nga weeru. Parce que Aziz dafa am ay kilifa yoo xam ne bëggoon nañ ko. Aziz bu amul tuuti wàll yu man dina ma jaaxal.
Ndeysaan.
Parce que boo xoolee ñi ko gunge ci kër gu mujj, boo xoolee ñiy ànd ak moom ak ñiy waxal Aziz lu baax. Kon Aziz am na ci dara ci suñu mbiru boroom. Kon nag Yàlla na xippe àjjanay firdawsi. Yàlla yewoo ci keppaaru Seydina
Allahumma amiin.
Allahumma
Mohamed.
Amiin, amiin, amiin.
Moom Aziz ki nga xamante ne nag jigéen moom affaire am dafa sensible. Donc man du ma dund femme yàq femme. Mais moom lépp loo xamante ne rek ak ni mu mel ak Aziz Dabala.
Nabou Leye.
Nabou Leye warul ñu woon sax du tudd Aziz di ko tudd. Waruloon am. En tant que la Nabou Leye, lépp loo xamante ni rek laal na ci mbiru Aziz rek, ci lu ñaaw laa lay wax de. Turu dab Nabou Leye amu fa woon yoon.
Place.
Barki Serigne Saliou Mbacké, amu fa place. Non, sama nit nga, sama xarit nga, sama pros nga, sama patron nga, yaa ma jàngal aar. Aar nekk ci man. Non, ci lu baax rek lañ may déggee man ak yow ñuy ànd, mais kenn du ma dégg dara ci lu ñaaw. Li gën nag Yàlla na ko Yàlla def. Mooy Yàlla leeral lépp, dimbali leen ba ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni parents ñu teg carte gi ci table bi. Ki nga xamante ni moom mooy Waly, ay mbokkam jóg nañu. Ànd ak rigueur. Metti na leen ah. Ñoom nee nañ pare wu ñu par bàyyi. Ay waruñu bàyyi parce que bakkan dafa fort.
En plus xale la.
Wa kulli nafsin saa'iqatul mawti. Wa kullu man alayhaa faani. Gëm nañ ko. Xam nañ ni dañuy dee. Waaye nag ak deewin nga. Lan moo tax ñu rey doomu jàmbur? Lan la leen def? Nit di nga ko yéene soxor bu ne, xëy na am na ci ñu soxor. Di nga ko yéene iñaan bu ne, mais sëf dee.
Wallaay kenn du ko yéene.
Bakkan dafa riche.
Wallaay dafa
Lan moo gën a sut bakkan ci àdduna?
Déedéet.
Li may sa wax dafa yomb trop ngoone, dafa yomb.
Gisuma lu sut bakkan ci àdduna. Dafa yomb.
C'est très facile.
Wallaay dafa yomb.
Kon sama justice su réew lu ma lu ma wóolu la.
Rey nit ki ba pare nga dem Dafa yomb.
Tëj ko 2 jours.
Sama justice su réew lu ma wóolu la, lu ma gëm la, te xam naa ne buñ leen bàyyee ñu liggéey dinañ teg table bi lépp, carte gi, te dinañ ko leeral, te yal na ko Yàlla leeral.
Xanaa gisoo leen, xanaa gisoo, xanaa seetlu woo leen fan yi dossier bi ni mu tekk tekkaarale. Gis ngeen saa yi dossier bi dafa tekk tekkaaral. Ci lañ génnee semaine bi Nabou Leye vers la libération rek, message yi commencé jug.
Dégg nga.
TikTok Nabou Leye génn, Nabou Leye génn
Mais est-ce que xam nga ni loolu c'est pas normal? Et puis toog di wax ci Nabou Leye wala Aziz loolu xamul, c'est pas prudent. Yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel. Instant yi téléphone yépp écoute la. Am na ñoo xam ne nag xamuñu ko. Parce que crime du am ba pare ñuy jël, ñuy bañ a jël téléphone yi di ci def écoute. Ku ci nekk fi mu ne, même ñi ci bokkul, ñun ñii kenn xamul. Ndax ñun ñuy déglu mën na am comme ni sama waa ji wax, mën nga am kenn koo xamante ni sax bokk na ci te gisaguñ ko. Te gars yi ñu ngi koy recherché te dina feeñ. Donc mi ngi noonu, lu ci waay di wax na la leer. Lu ci waay di wax wala boo amul lu la leer sax nga daal di def noppi nag, tëj sa fermeture. Àdduna Yàllaa ko moom, bébé.
Ma ne ko du dëgg.
Yàlla baax na, sama njaboot gi, Yàlla baax na ngoone.
Loolu daal man ci côté bi mu daanele, fi mu naas daanele, man fa laay yëkkatee. Xam nga tey jii lan moo tax nit di rey nit tey, bakkan nu mu fooree, peine de mort la ñuy laaj Sénégal, parce que injustice yoo xam ne dafa daan am ci Sénégal, ñu dénk réew mi. Yaakaar naa ne bokk na si ñu ko doon xeex, ndax gis ngeen dañ leen jàppee woon, nañ jàppee woon Jomaay ca weeru koor ga ne ko ràcc, jàpp Ousmane Sonko mal mëne ko, def ko lu sax, jël ko teg ko place. Ñooñu tey ba da yor réew mi, kii di premier ministre, kii di président, war nañu bàyyi xel ci justice su réew mi. Man la laa d'accord, la laa d'accord.
Mooy lan?
Nit rey nit ba pare ñu jël la tëj la.
Jege nga micro bi.
Waaw, foog ma mayaat leen bool bu bees.
Der manko la moo tax bëggoo jàmm.
Waaw, foog ma may leen bool bu bees.
Kii.
Xam nga damaa arrière léegi am kuy kaas, moo tax foog ma may leen bool bu bees, dégg nga. Loolu bu amee la
moo tax ngóone laa bëgg, nee na ko ngóone laa bëgg.
Dégg nga, ñu tëj nit ki ba mu génn. Tey ñu def ko star, yenn ci internet yi di ko jël, ñuy génn di wax naan j'ai fait 10 ans, am na ku ma rayoon, am na ku ma 30. Looy nettal daa fekk nga fekkee ko, loo fekkewul doo ko nettali. Peine de mort la ñuy laaj Sénégal. Nga rey doomu jàmbur boobu nga xam nga kaso nan lañ ko tuddee? Vacances, noppalukaay. Ca miir yu gàttee noonu lañ ko tuddee ñoom. Fam leen loo xam ne ñàkk jom.
Gis nga loolu am na.
Waaw.
Ngoone
Non, dama lay laaj ne noppalukaay lu tax ma wax la ko, la moo tax nit mën a def crime boo xam ne loo xam ne rey nga nit nga tëdd 10 ans, 15 ans. Dama koy gis ci site internet naan waaw am na ku ma joteloon benn femme ma agresse, ñu def la star di la tàllal micro ngay wax ci 10 ans, 15 ans ngay wane fierté.
Kontaan.
Pourtant li nga wax ne Aziz Dabala wax na ko. xale bi ñu rey ba mu dem fa.
Waaw, ku jógee waaw ku jógee kaso.
Waaw, loolu doon
Si.
Ku jógee kaso man star bi ngay dund, non, j'ai fait 15 ans, femme bi génn ma fàqat ko, nga expliqué waat sur les faits te la nga leer na ba nga taxawee tribunal ba nga ko waxee fait yu leer yi ngay nettal ci internet bi gaa tëdd nga sa pen ba génn waaye nettale woo ko noonu.
C'est vrai.
Ndax li nga koy nettali mu leer.
Jël nga Avocat.
Femme bi mu waxee ma fàqat ko, am na ci paa boo xam ne 30 ans ba dafa ne dafa dëkk ci biti kaso gi, ndax lan? 30 ans, soo amee 30 ans ñu ñofaat la 30 ans, boo génnee da ngay réer. Sénégal du mu mel ni sa buntu koñ doo toog xàmmee.
Dëgg la. Dëgg la.
Foofu sa buntu kër doo toog xàmmee, da ngay réer.
Pape Ndiaye, Pape Ndiaye, 24 ans.
Dégg nga, nga génn di expliqué waaw bi loolu defee.
Nee na moom bi mu génnee sax xamul fa ma yoonu Tëngéej.
Déggoo li ma la wax, dañ dama koo jam bi mu kii ak femme bi génn ma fax, dañuy nettali chaîne de crime bi. Te or que bu ñu leen tegee chambre criminelle dañuy naan ay noo xamatuma ko wala dara. Imagine ku tëdd 20 ans, 15 ans, nga génn di expliquer loolu. Ni ki looy toog ba di ko nette di ko retracé, yaa ànd ak conscience tranquille.
Dëgg la.
Ray rek.
10 ans, imaginel ku rey ñu tëj la benn 20 ans, nga génn doon star, site internet yi di la wër, ñoom ay satu bëgg kaa di leen jox ay micro, ngay toog di wax naan fii laa jaar ak fee laa jaar. Pourquoi loolu? Ñooñu tey seen mbokk lan?
Yàlla baax na.
La liberté coûte très cher, mais y a pas de prix.
Dëgg la.
Dund doomu aadama, bakkan doomu aadama, Yàlla rek moom moo yeyoo jël bakkan. Nga fay nit ki ba war a génn de doon star.
Non, dafa doy
Benn 15 ans, 20 ans, peine de mort dañ ko dañ man laay laaj ñaan toujours Sénégal ni ko l'islam tëree, nga sàcc ñu dagg sa loxo benn bi, nga sàccaat ñu dagg beneen bi, waa nga rey ñu rey la tamit, nga gaañu wala nga décédé wala nga faatu ñu laay noppalu.
Mbaa yëg nga ni benn nit bu rayoon kan, benn nit bu rayoon ñu jàpp ko rey ko rek, rey jeex.
Jeex na tàkk.
Nit ku ñuul dafa ragal.
Parce que bu yàggee ba yàgg tamit Askan bi di wàcc di fajal seen
Nit ku ñuul dafa ragal. Bu kenn rayoon rek ñu jàpp kenn rek teg la ci penc rey la rek, bu ko defee nit ñëppay daw.
Bu desoon Sénégal kese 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 mën na am, mais du amee noonu ndax ci kaw la.
Non, si mënul yomb.
Yombewul noonu quoi.
Mënul yomb.
Xam naa du yomb de, mais dañ nekk loo xam ne war nañ ci gën a focus sàcc, parce que xam nga la moo tax kañ demoon Thiès a ngi ne ñu taal la pëna fan yi paas TikTok bi laa tax sàcc laay gis askan bi di fañal seen bopp, ndax boobaa askan bi ñooy wàcc fajal seen
Ba pare Ba pare-
Bu ñu fippoo, bu ñu fippoo
te askan bi bu fippoo ba fajal seen bopp du baax. Ndax tey buñ jàppee sàcc rey ko, léegi li ñuy obligé tey du ñu xam ne légitime défense la, dañuy ki ka rey ndax
Te fippu sax
Di ko wër.
da ko bëggoon sàcc nit wala dafa bëggoon rey nit.
Dëgg la.
Dañ koy obligé tëj ko, te doo fekk nit ki sa yor arme bëgg la kii nit gis la te du ko fekk ndax boobaa bu ko reyeen wala dara nga toog di nettali ma mën nañ ne nu ñu koy waxee sax non assistance universelle
Bëgg la rey, bëgg la jàpp. Bàyyi rey waay.
Non assistance en danger.
Ah waaw.
Te fipp boobu sax
Tey rabu tubaab yee ñëw de, tey dama français rek laay wax.
Oui.
Fipp boobu sax mun na am à tout moment.
Tey sama yaram dafa tàng, tey tubaab rek laay wax, dégg ma, dégg ma.
Yàlla baax na.
Tey jinne tubaab bee ñëw.
Tey tubaab yee ñëw.
Tey rabu tubaab bi la.
Si moom dara, Yàlla baax na.
Tey jinne tubaab yee ñëw. Dañ doon taas bool bu bees rek.
En tout cas Comme niñ ko waxee, plus d'éclaircissement si l'assassinat d'Aziz Dabala ak Wally.
Bu jàpp ñëwee rek ngeen sax.
Donc dañuy ñaan suñu borom nit lépp, képp ku ci waa laale wala nga takkee, ni ma koy tàmm di waxee rek, yaa ne leen suñu borom nit ñoom ñëpp. Maam Waalo, enquête bi mi ngi wéy di dem, nee nañ am nañ huitième personne, may si nee ne mën nañ dem sax ba 10. Waalo, Waalo, looy wax ci loolu?
Waaw, bàyyi ci saar yi gàtt yi de, óoru tari jotee.
Waay.
Nii daal man.
Waalo, Waalo, yow laay déglu de, VIP.
Ay sax daa fi ne sama bakkan bi laatal man.
Waaw, da ngaa jënd galaas.
Non, jàmm rek ngay am incha allah.
Ñi dem, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana ah.
Déglu
Yow sa liggéey rek nga doon def.
Jàmm rek ngay am.
Sama liggéey laa doon def waaye Yàlla rek a fi de, waaye fi ne nit ñi dañuy ñëw di jël jëf di def jëf Yàlla.
Yàlla fi Yàlla rek fi ne.
Kon balaa càng ma ñaanal sama bopp rek, ñaanal leen yéen ñi ma bokk plateau bi ak ñëpp, ñun ñëpp Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek.
Macha Allah.
Loolu laay wax.
Waalo, ci noonu la ñuy duggee ak ki nga xamante ne mooy Kiné Badiane. Buñ ko waxee rek mu nekk koo xam ne rek sénégalais yëpp xam nañ ko, waaye itam ñu koy gis récemment ci démb rek anniversaire u Clara boobee nga xam ne rek tarkal la moom Doro Gueye waneete ne cofeel gi nga xam ne rek daal dina koy am si Clara.